Dañuy ànd déglu Moustapha Cissé Lo. Yëkkati na ay kàddu lim ci diggante nguuru Senghor ba ci nguuru président Diomaye, nee na ñoom ñëpp ñooyam. Lii la ci wax, ñu déglu ko, je vous en prie.
Nee na nanu jàpp ñëpp def ci kaso bi, kenn mënu cee waat. Ku ci waat dee, te boo dee dan lay lakk. Kon nan def attention, coow li bari na waaye ay dof nekkuñ ci. Nguur yi ca Senghor, jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Ablaye Wade ak Macky Sall ak Sonko ak Diomaye, benn yorin képp a ci am. Kenn ku nekk la nga yor yaa ngi domp di def ci sa poos ak sa ñoom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaw, loolu moom.
Président Moustapha Cissé Lo laa doon jottil kaddu yi.
Cissé Lo, dégg ngeen li mu wax.
Kii Moustapha Cissé Lo nee na nguuru Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall ba ci Diomaye, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi jël li nga def ci sa poos. Nee na ñoom ñëpp ñoo yem. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na sunu borom dolli ay leeram, dafa wax ni bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ñëpp yemuñu, déedéet, ñëpp yemuñu. Li nga wax ci ñi jëmale leen, boole leen ci wax ju ñaaw ji nga wax, ji nga wax ñële, nga boole leen ci wax ji bu ñaawul ci ñële, ñaaw na ci ñii, parce que ñii bindoowuñu noonu. Te it li ngay teg gis ñu di ko teg wuute na lool ak li nga xamante ni bi moom nga leen waxal. Li nga gis ñu di ko teg wuute na lool ak li nga leen waxal. Nguuru Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, boo waxee mënee su laa weddi ne ñooña lii nga wax mën nañ koo doxalee, parce que dañuy xool ñooña selon seeni ñoñ ñiñ daan àndal, ku ca nekk am na luñ la dénkoon, ndax lañ la dénkoon la nga ca defar ak li nga defaru ban moo gën a fés. Gis nañ ñu bari ñoo xamante ni bii jekk nañ ci nguur, defaru nañ ci, am nañ ci lu ne. Am na ñoo xamante ni bii gëj nañoo liggéey daanaka ca jamonoy Senghor. Am na ñoo xamante ni bii bu ñu liggéey liggéey, am na ñoo xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade ba nëgëni daanaka yoruñu liggéey bu ñuy wax. Am na ñoo xam ne ci jamonoy Abdou Diouf ba nëgëni daanaka yoruñu liggéey bu ñuy wax, te pourtant ba tey ñi ngi dund. Fan lañ jëlee li ñuy doon dunde? Ba tey ñi ngi tedd, am nañ lu ne. Nguuru Macky Sall am na ñoo xamante ni bii fi mu toll nii buñ leen seetaanee mën nañu continuer di ko ndaandaat, kon defar nañ seen bopp. Li nga wax nag, li tax mu jomba dindi ci ñi jot nguur gi tey, ana lan moo leen indi ci pénc mi? Bu fekkoon ne defaru donga leen indi ci pénc mi, bu boobaa du jar kon ñoom ci seen jëmmi bopp ñuy laaj réew ngir defaru, parce que fa ñu nekkoon ay nit nekk nañ fa defaru, jekk lool sax defaru, amuñu benn problème je defaru, parce que nekkoon nañ ci poste yoo xamante ni bu doon defaru kese leen tax a jóg mën nañ faa defaru. Mais dañoo xam ni boo nekkee ci réew par yenn saa yi waroo xalaat defaru rek, mais da nga war a bokk ci ñiy defar, mais waroo bokk ne man dama war a toog rek naa defaru. Waaye da nga ne ah man de bu ma continuer di defaru nii, d'accord, mën naa ko def, waaye kat mooy defar réew mi? Ñoom dañu gis ni ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo jiite le ngay nekk ci seen loxo defaruñu réew mi, déedéet. Ñu gis ñoo xamante ni bi seen bopp leen tax a jóg, et pourtant ñoom ñu nekk ci ay poste di liggéey comme ni ñu war a liggéeyee. Ku ci génn dalay wax ne la def naa nangami at impôt, xaalis bu nekk feeñu na ma, waaye li nga xamante ni moom laa séq ak réew mi, moom laa séq ak réew mi, un franc soxlawuma ko. Sonko ne 15 ans d'impôt, ñëw présenté ñu Jomaay nañu moo ma gën a jub, mu def fa moom it 15 ans ci impôt yi. Et pourtant Bi Diomaye defee li nga xamante ni moom mooy déclaration patrimoine bi, nga gis bor yi nga xamante ni bi moom la dajale. Et pourtant mënoon naa jekk am lu bari, amu ko. Ñooñu boo leen bëggee jël tëkkale leen ak ñële, da nga leen a bëgg a boole rek ci ne ñoom ñëpp a yem. Déedéet, ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu, te xamaloo leen lenn. Li nga ñu waxoon ci ñoom yépp, bi ñu faloo gisuñu ko. Lu bari yàggoon nga ko wax ci ñoom, yàggoon nga ko wax ci seeni taxawaay, yàgg ngaa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi àndut ak wor ma jëmale leen ko, waaye terewut nit ñi yegsi nañ, terewut yegsi nañ. Li ngeen doon tee jot nañ ci tey. Donc lii ngay def jaru ko, jaru ko, déedéet. Donc bul jël.